Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen di ziar waat, ñu leen jàmm yi ci biir Assa TV. Day ñëw ci jàngat yi rek. Jàngat yi nag tey dañ koo jagleel élèves yi ak tolluwaayu réew mi. Dañuy njëkkee ci élèves yi rek, ci épreuve yi nga xamante ne mi ngi am, maanaam fraude di ci am, fuite bu doy waar di ci am. Lii nag du lu bees ci Sénégal pour ngeen xam ko. Man nag fraude maa ngi ko gën a xamee ci nguuru Macky Sall. Nguuru Ablaye Wade sax dawuma ci bàyyi xel, donte daana am, waaye nguuru Macky Sall moom defe naa ne ci la gën a wulee ñaay, ni ko wolof di waxee. Thiès 30 élèves lañu, 31 la woon sax, kenn ko ñu libéré ko, nga xam ne ñu ngi leen yóbbu woon ca commissariat arrondissement bu Thiès. Yaakaar naa man mi romb naa fa, gis parents d'élèves yi nañ fa mel ak seen camarade yoo xamante ne si ña nga fa nekk, maanaam seen mbokk yoo xam ne si ñoo bokkoon benn école di leen jàppale. Ginnaaw bi ci la leen commissaire bi jébbal procureur de la République. Bu leen ko présenté nag, procureur bi ne finalement mu libéré leen. Ñu ne jeex na, mu des Parcelles Assainies. Parcelles Assainies nag, unité 18, 19 ba 20, CEM yo fa nekk yépp fuite dañ ko faa gis. Mu doon lu doy waar. Nga xam ne li ci gën a doy waar, ab groupe WhatsApp dañu tijji woon, tudde woon ko quatrième fuite, noonu lañu ko tudde woon, yaakaar naa fuite quatrième, waaw, noonu lañu ko tudde woon. Bañ arrêté ci 12 élèves, ba jàppaale gardien ba, jàpp ne complot la ca mbir mi. Nga xam ne mbir mi yëpp boo ko jàngatee da ngay xam ne lii gënoon na fee garaaw ci ginnaaw. Defe naa ne ñoo xam ne amagun BFEM sax di def fraude, buñu amoon BFEM fu ñu jëm? Defe naa ne BFEM beeg bac bi, ku suivre ci ginnaaw année 2013 ba 2020, gënoon naa tar ay professeurs yi ñu doon arrêté ak élèves yi ñu doon jàpp ak yëpp doy na war. Yaakaar naa am na élèves yoo xam ne si xuma daaw xuma daaw jéeg ba tey jii, am na ñoo xam ne ba léegi yaakaar naa mënaguñoo def bac ndax dañ leen a génne ci affaire yi. Lii lan moo ko fi jar ci kaw suuf? Yow jàng ngay def, vraiment am diplôme bi am na solo, mais bu fekkee ci tappale nga ko am, est-ce que loolu dina jàll? Ci jamono Macky Sall de gis nañ ne bu fekkente ne amoo diplôme bu normal sax, mën nga am xaalis saa nga am diplôme. Loolu amoon na ci nguuru Macky Sall, mais nguuru Diomaye gi ak Sonko gi, li ma gis mooy ngeen teg mbir mi ci yoon. Ku Yàlla jox BFEM nga xam ne jox na la ko, ku Yàlla jox bac nga xam ne jox na la ko, bu la ko joxul nag nga muñ te dem seeti leneen. Man de loolu laa gis. Mais nekk ci tappale bu wóor na yow diplôme bii nga am mérito woo ko, vraiment loolu moom c'est grave. Bari na ci élèves yoo xamante ne si am nañ BFEM, da ngay xam ne ñii moom amuñu niveau. Te Sénégal bu njëkkoon ba daanañu wax sax CM2 ba fa masaana toll mën nga làkk français bu normal, nga am BFEM mën a jàngale français laa wax de, waxuma ay bac de. Nga boo amee bac moom leneen la. Kon nag lan moo fi jar affaire bi tàmbaleegul rek nga gis fii di mel ne tulleeg màlle, ñi leen koy jox moom ñoo gën a yabaate. Te jàpp naa ne mbir mi yow bu fekkee da nga am benn professeur boo xam ne dala ko bëgg a jaay, yow nga xam ne yow mii da ngay jàng te sa avenir moom nga bëgg, pour man loolu waroo koo nangu, waroo koo nangu. Ndax boo amee xaalis boo ko jëndee tamit aussi diplôme bi da lay wóor ne mérito woo ko. Université gis nañ ci ba tey lu mel ne rajo télévision bu Sénégal RTS wala yeneen xeeti média yi rek di interroger ay étudiants français bu normal sax mënuñu koo làkk. Te loolu lépp lu moo ko andi mooy dañoo tricher. Bari ci ñoo xam ne ci jamono Macky Sall mën ngaa présenter que donte déggoo français bu normal wala sa diplôme bi normal, da nga koy lijjanti rek. Mais bu dee nguuru Diomaye ak Sonko moom loolu jeex na fi, parce que Def ay fraude moom ba am sa BFEM ak bac yëpp moom lépp ci yam, da ngay sonal sa bopp rek. Mais fii moom du nguur gi ñuy séddoo affaire yi mbokk, loolu doxu fi. Kon nag yéen ñi nga xam ne moom yéen a ngi dox jëm ca loola, ngeen dimbali ñu te xam ne vraiment, te xam ne moom lii moom du jàll. Waaw, affaire yi demagul fenn, nga gis fii di mel ne tulleeg màlle. Léegi 12 élèves yi jàpp fële ca Parcelles Assainies nag moom jamono jii defal nañ leen garde à vue pour xool boo xam ne dañuy jàkkaarloog lii di procureur. Ñu nekkoon Thiès nag libéré nañ leen. Man daal la ma ca wax mooy képp koo xam ne jàngale tax a jug, li ngay jàng nga teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon. Man daal loolu laa xam. Thierno Alassane Sall, gis nañ la nga taxaw di xalab, maanaam di xalab directeur ASER Jean Michel. Wax na nga wax mu ne la ñëw ñu débat, nga génnaat def conférence de presse, moom it mu génn leeral. Yow Thierno Alassane Sall, yow yaa gën a lëndëm ñëpp. Yow li la Jean Michel wax moo gën a yenu maanaa. Ñëw lee ngeen débat, mais taxaw fee di sànnante ay missile, loolu amul njariñ. Ousmane Sonko ba nga ca Chine, gannaaw ba nga xamante ne si moom afro basket bi waroon na dem foofu ca États-Unis, ñu bañal leen ko, maanaam di leen ko xaajal naan ñii diis yi ñooy dem, ñii ñooy toog. Ousmane Sonko ne leen nañ ko ba te toog ci Sénégal, waa Chine ne leen nangul nañ leen ko. Jamono ji ma ngi ca Chine pour gën a dëgëral li nga xam ne mooy suñu économie réew. Ousmane Sonko moo la ma tontu waa États-Unis rek mooy États-Unis c'est les États-Unis, Sénégal c'est le Sénégal, mu jeex lay ndeysaan. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, dina ñëwaat ci yeneen jàngat. Li ci jub rek Yàlla ko jubal, luñ ci jum rek ñun la. Asalaamaaleykum.